La mu daal di xam ne daal mooy que ne digganteem ak Macky Sall, bu fekkee ne maanaam déglu ne li ni mel, naka nga ko gisee? Parce que dafa jàpp ne daal politique la daan xew mooy xewaat rek. Naka nga jàngate ay kàddu moom sëñ Bass?
Waaw, sëñ Bass Abdou Khadre, li mu wax loolu la mën a wax, parce que Ablaye Wade, damay commencer ci Ablaye Wade. Ablaye Wade, ku ko xam-xam ne murid saadix la. Ablaye Wade moom moo ñëwoon toog ak sëñ Baara, temps boobu sëñ Baara moo fi nekkoon ki nga xam ne moom moo représenté sëñ Touba, moo nekkoon xalif bi. Mu ne ko: Macky mii toog nii, su ma ci amoon ñeent, Sénégal romb na fii mu nekk. Am ngeen ñaanal ko Yàlla boole ma ak moom, jàppale ko ba mu yóbbu Sénégal fa nga xam ne dina sut suñu njort. Xam nga looy ñaan, boo ko bëggul rek bu ko ñaanlu, surtout bu ko ñaanlu ñooñ nga xam ne ay nitu Yàlla lañ, mel ni sëñ Baara. Nga xam ne kan mooy sëñ Baara? Doomu sëñ Fàllu Mbàkke la. Sëñ Fàllu Mbàkke borom na am mu am. Donc sëñ Baara, boo koy ñaanloo dara, na fekk peut-être boo bëggul mu am, bu mu nekk li nga bëggul. Donc ba mu ko ñaanee, ba mu ñaanal Macky Sall, Yàlla moo def ne Ablaye Wade moo tàmbali, mais Macky Sall moo yóbbu Sénégal ci li Ablaye Wade bëggoon, mooy kii bi nu mu tudd, décomplexer le Sénégalais, mooy jël li nga xamante ne dafa am ci yeneen dëkk yi, ñu koy seetaan ci ay télé, mu indi ko Sénégal. Ñaan bu nangu la, gannaaw bi ko ay waajuram ñaanale ba pare. Donc sëñ Bass Abdou Khadre, lim mën a def rek mooy relation yu rafet yi mu seq ak président Macky Sall. Loolu la mën a rappeler ñi nga xam ne ñoo fa nekk nekk kujje, ba pare rappeler ko ñi nga xam ne ñoo fi nekk nekk pouvoir, ndax le monde est un village planétaire. Li ngay wax Touba, ci ay secondes ñi nekk biir palais dañ koy dégg. Donc waxul kese ak délégation bi, dafa wax ak tout ce qui képp ku nekk sénégalais te di politique, ñoom ñëpp la waxandoo benn yoon. Parce que déglu naa wax bu baax a baax, mais nag Sénégal dafa méttee waxee, ndax sëñ bi bu waxee, sëñ Bass Abdou Khadre nga xam ne moom mooy kàddu sëñ Touba, moom moo yor porte parole bi, su waxee nga jël ci benn wax bu tuuti, dem jël ko di ko véhiculer, di ko viraliser, di gëmloo ni sëñ bi dafa am lu mu wax Macky Sall wala dafa am lu mu wax waa APR. Déglul wax ci ba mu jeex tàkk, nga gis ne kii di wax kan la. Moom mooy ki yor kaddu kër sëñ Touba, ki yor kaddu xalif bi mooy wax. Dafa mel ni xalif bi mooy wax. Xalif bi nag amul carte APR, amul carte Pastef, amul carte PDS ni AP ni PS. Xalif bi xalif kese la. Donc moom lim gëm mooy Yàlla, yonente bi ak kii nga xamante ne mooy waajuram te teg ko fi, muy sëñ Touba. Donc nag sëñ Bass Abdou Khadre, man li mu wax du ma def lu dul rafetlu ko. Jërëjëf.
Bu baax a baax ci éclaircissement bi nga def. Mais pour jeexal foofu, naka nga gisee le fait mu wax ne am na ña daan ñëw di sàkku ngir ñu jàppale leen depuis nguur ba mu commencé di am ci réew mi, mais tamit gisaat na ne même chose, am na ñoo xam ne au delà ñaanal bi pour Touba jàppale leen, te moom gis-gisu politique moo tax muy wax. Est-ce que loolu tamit taxawaayu politiciens yi la war a doon, wala ñoom daal waratuñu daal am limite ci kenn?
Waaw, xam nga kër diine yi dafa war a am aussi, ñoom it dañoo war a moderniser tuuti vis-à-vis ak politiciens yi, parce que politicien bi mu ngi soxla ki am mbooloo ak ki am xaalis. Politicien loolu lay wër, ki am mbooloo ak ki am xaalis. Te boo demee ci kilifa diine yi, da nga fay fekk mbooloo. Mais nag comme dañoo dem ba jamono soppeeku na actuellement, jamono dem na ba nekk ci beneen façon, ñaa ngi déggee neneen, ñaa ngi waxee neneen, xalaatee neneen. Kilifa diine nag, su ma doon ñoom, jamono jii ñu nekk nii dafay nekk li Haalpulaar bi di wax rokki mi rok, rokki mi rokka, xaw ma noonu lañ koy waxatee, dona dona en français. Donc gis nga politiciens yi ñëw, bu ñu ñëwee, comme yow da nga am ay nit, am ay taalibe, donc yow balaa ngay xam nga joxe léegi kàddu ne voté leen diw sa xewi na, mais balaa ngay am discours booy wax ci ñii wala booy wax ci ñële wala booy yéey di yàbbi ci ñii, day fekk mu leer la ne yow mii kat kii nii pare na pour umma bi, pare na pour njaboot gi nga am mu taxawu leen. Njaboot bi mooy sénégalais yépp, umma bi mooy diine bi ñu bokk. Donc nag bu nekkee daal dama koy résumer rek, sëñ Bass Abdou Khadre moom, commenté ay waxam dina ma jafe lool, parce que Moom moo yor kàddu sëñ Touba. Sëñ Touba mooy sëñ Muntaxa Mbàkke. Donc li mu wax, xalif bi moo ko wax, te xalif bu waxee ba pare moom jëfe jëfe. Waaw, ab laa nag man moom, ñun ñoom dañ ñoo yar ba bu kilifa waxee rek ñun mënuñ ci lenn lu rafetlu ko. Jërëjëf.
Wax dëgg, parce que xam naa ne dina la tiis sax pour ngay décortiquer ay kàddoom, mais dañuy jàll ci benn actualité, une actualité récente.